وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا.
Noo ngi seede ne amul benn buur ku moom, mooy kenn, mooy nataakoon bi, mooy borom asamaan ak suuf ak li ci diggante bi, mooy aji tedd ji, mooy aji jéggalaakoon bi. Noo ngi seet ne Seydina Muhammad ndawam la te moom la tànn, mooy balluwaayu leer yëpp. Yàlla na Yàlla julli ci moom ak ci ñoñam yu tedd ya ak ci saxaabaam yu baax ya tey ay tànn. Julli ak sëlmal boo xam nag dañuy lënkaloo di toftaloo di feek guddeeg bëccëg ñu ngi toftaloo. Ginnaaw loolu mbokk yi, nanu gaaw ci jëf lu baax li feek ñoo ngi dund, te ñu farlu góor-góorlu ci yéwénal jëf yi, tey màng ngëneelu weer yi. Weer wii nag xam nañ ne weeru màgg la, ndax tiyaaba ji ak yool bi dafa màgg. Te weer wii danañ ci goreel ñenn ñi nga xam ne sawara wala mbugal yeyoo na leen. Kon nanu sàmm waxtu yépp ci weer wii, te di ci taataan yërmaande suñu borom ak ay mayam. Nanu bokk ci ñi nga xam ne dañuy wuy woote bi Yàlla ak yonente bi, te ñu déglu li yonent bi wax te xam ko. Yonent bi nee na képp ku woor weeru koor, xam weeru koor lañ ci war a sàmm nga sàmm ko, nee na weeru koor woowu dalay kafaaraal, dalay jéggal la jiitu woon. Mbokk yi, kon nañu dundal weer wi ci waxtu yëpp, guddi yeeg bëccëg yi, ci lu jàppane, ci jàng, ci julli, ci jàng alxuraan, ci xeeti zikkar yi, ci xeeti topp Yàlla yëpp. Benn sàbbaal booy sàbbaal ci weeru koor moo gën nga sàbbaal Yàlla junni yoon ci beneen jamono dul weeru koor. Nan ci bari lu ñuy jéggalu suñu borom suñu bàkkaar yi, bari ci lu ñu tudd Yàlla bu ñu taxawee, bu ñu toogee, bu ñu tëddee wet lépp nañuy tudd Yàlla. Te nag koor gi nañ ko ñoŋal ci lu koy naxal wala luy far tiyaaba yi. Ñu xam ne weer wii ni mu barkeelee ba boo ci jëfee lu baax mu ful ko, naka noonu weer wi tamit boo ci jëfee safaan ba moom itam dañ la koy fulal. Kon weer la wu am orma bu màgg, boo ci jëfee lu baax mu ful ko, waaye boo ci jëfee safaan bi tamit dañ koy ful. Wax nañ ni am na benn majus boo xam ne mos naa gis doom ji lekk mu ci weeru koor, mu dóor ko ne ko ndax doo sàmm ormay jullit ñi ak ormay woor. Ba mu faatoo ñu gis ko mu nekk ci àjjana, mu xam ne ñu borom ko gis laaj ko, mu ne ko teral gi ma teral weeru koor moo tax suñu borom terale ma, ma avant may faatu ma dugg ci lislaam. Sëriñ Tuubaa wax na ne yawmal xiyaam danañ téye ab jaam, malaaka yi di ko pamte, mu ñëw làqatu ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee yonent bi bëgg koo ràmm, ñu ne ko kii kat weeru koor la amaloon jafe-jafe, daa xotti ormay weeru koor. Yonent bi ne anna bari'un mimman xasmuhu Ramadan, man daal ku am jafe-jafe koo xam ne soxluwaale mooy weeru koor, man yonent bi daj naa ci moom. Yàlla suñuy ñaaw téef, Yàlla na nga ko jàkkaarloo sa jëf yu rafet. Yàlla na nga jëflanteeg ñun ñi nga toll te bañ a jëflanteeg ñun ñu toll. Yaay ak yërmaane ji, yaay borom yërmaane ji Yàlla. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil.